Salaamaaleykum, maa lay nuyu bu baax wala maa ngi nuyu journaliste yi bu baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla, jul si Yonent bi, sant suñu ay ñaari waajur. Ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Sadou Abi, ñu ngi nuyu waa kër Cheikh na Wuddu Maami yëpp, di leen bégee bu baax, di leen ziar. Mais di nuyu waa Pikine, mention spéciale waa Pikine. Maa ngi nuyu waa Pikine bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu autorités yi bi teew. Suñu père Ablaye Timbo mi ngi ci yoon bi, gis nañu Jara mi ngi ci yoon bi, gis nañ ko mu teew. Gis nañu Isaaxa Diop, gis nañ autorité Pikine yëpp, ñoom Thierno Ndom Ba, bu ñu limee dañuy juum. Gis nañ autorité Pikine yëpp ak 200% Pikine bi, suñu ay papa ñu ñëw taxawuñu bu baax, gis nañ ko. Suñu frère mbër yi tamit gis nañ taxawaay bi, ñu ñëw ak ñu ñëwul. Ñu ñëwul tamit seen xel ak seen xol yëpp mu ngi si ñun. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñuy doomu Pikine yëpp, di leen bégge bu baax a baax, di kontaan, di nuyu journaliste yi, di leen wax masa coono bi ngeen fi daj yëpp, incha Allah.
Boy Niang, balaa ñu lay laaj benn question, dañ lay laaj nga dugg si ci biir stade Alassane Djigo, nga gis stade bi clôturé, Pikine yëpp génn topp sa ginnaaw. Loolu ba nga ko gisee, ban yëg-yëg nga am?
Waaw, dañu ciy sant Yàlla bu baax rek, parce que man doomu Pikine laa, ñi fi teew tamit ay doomu Pikine lañu. Te xam nañ ñoom bu baax Boy Niang, parce que mooy commencé sama carrière ba léegi, fi laa commencé, fi laa defee lépp lu ma am ci làmb, fi laa ko amee. Donc xam nañ bu baax, xam nañ ni les grands rendez-vous bu nga tegee sama loxo, damay def fulla ak fayda ak jom, joxe sama bakkan, incha Allah rabbi.
Mais dafa mel ni grand rendez-vous boo fi mës a am, muy Tapha Tine, muy Lac de Guiers, grand rendez-vous bi moo la ci gën a ñor, parce que dañ ko gis ci communication bi, ci préparation bi, ci lépp lañ ko gis.
Waaw, amul ragal. Waaw, àdduna noonu la, bés boo gis ak bés lay fay. Waaw, am na bés fi jaaroon. Waaw, bés boo gis bés lay fay. Waaw, te wax baaxul daal, wax baaxul. Waaw, waaj nañ de. Waaw, waaj nañ bu baax a baax a baax. Wax baaxul, te combat bi ñor nañu bu baax. Comme li ma waxoon rek, waa ji daf ñuy jox bakkanam wala mu jël suñu bakkan, incha Allahu rabbi. Waaw, suñu papa Ablaye Timbo, monsieur le maire de la ville Ablaye Timbo, suñu papa, suñu xarit, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier bu baax. Kontaan nañu sa présence, kontaan nañu ci présence autorité Pikine yëpp. Vraiment, on est fiers de vous, merci beaucoup.
Monsieur le maire Abdoulaye Timbo, le premier magistrat, mu ñu xaar ko. Ah Lamine, waaw, léegi.
Xaar Boy Niang, Boy Niang pare.
Boy Niang ñëwul, waaw. Jox ko mu dugal ko après. Xam nga Abdoulaye Timbo, bu leen fàtte ni il est le premier magistrat de la ville de Pikine. Kon bu Boy Niang amee combat tey mu teew, il faut ñu jox ko micro mu dalal rakkam dugal. Kon monsieur le maire, ñoo ngi lay doomam.
Waaw, jërëjëf.
Balla Gaye xeex ak moom, bëri ak moom.
Xam nga da nga ne ki may dajeel ndaanaan la. Waaw, ndaanaan bu dofee ndaanaan na koy faj. Ndaanaan bu dofee ndaanaan na koy faj. Mbër bu ne mbër a koy daan, amul benn problème. Balla moom xam na ne am na adversaire. Waaw, am na booy bu décidé bi laay walaay. Am na booy bu décidé bi laay walaay. Dañuy jëflante de, dañuy jëflante bu baax a baax, incha Allahu rabbi.
Boy Niang day dem wala day taxaw?
Lépp laay def. Lu may def nekkul yow laa koy wax, nekkul presse bi laa koy wax, loolu sama affaire bopp la, comprendre nga? Mais lépp laay def, nga xam ne moom lu muy indi fekk ko fi, lu mu indiwul mi ngi fi, incha Allahu rabbi.
Engagement ak détermination.
Bala kaddu maane maa yirim mooy sa ci ñëpp.
Taxaw ba ni mu gis ci Boy Niang dafa engagé, ànd ak détermination, ndax jour ji Boy Niang doxal loolu ci
Incha Allahu rabbi, engagement wala détermination nekkul kenn moo ko dugal ci man. Li ngay wax noonu naan ko gis ci man ba combat bi commencé ba léegi, nekkul kenn moo ko dugal ci man, loolu sama yëfu bopp la.
Boy Niang.
Sama ne sama yëfu bopp la.
Lu tax loolu?
Te bu ñu nekkee ci géew bi, maag moom kese la, kenn raxul. Yàlla xam na ne. Comme li wax rek, ku mën sa morom duma. Waaw, bu ma jekkoo bu ma moy de, man du ma ko jekkoo, du ma ko moy, Yàlla.
Dafa mel ne dafa am benn en bu am sa diggante.
Non, amul en, non, amul en.
Waaw, déglu leen.
Aywa, demal.
Waaw, comme ni nga waxee rek, amul en. Yaa ngi dégg Baye Balla, amul en, lépp laamu la, lu weesu laamu. Waaw.
Boy Niang, Boy Niang.
Waaye boo gisee wax loolu mooy moom lu mu foog amul de.
Lim foog.
Balla lu mu foog amul bu baax a baax. Booy waaj na bu baax a baax, incha Allah. Te nañ laale, maa moom nañ laale, mu ñu laale pare moom dina xam kan mooy Boy Niang, incha Allah.
Temps yi bruit bi bari ci trop ci combat bi. Boy Niang, Balla Gaye dafa blessé ba démb ngeen waroon def seen face to face, ñu gis sa adversaire ñëw, yow gisuñu la, xelu nit ñi gën a jaxasoo. Lan moo war a sa ñàkk a teew démb te sa staff yëpp teew?
Waaw, avant loolu damay dalal sama xelu supporter rek. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax, dëgg dëgg dara jotuma, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi sama ruk di liggéey ak samay staff, nekk ci li ma war a nekk. Comme ni ñu koy waxee, face à face démb bi nag, Li may njëkk a def mooy damay njëkk a jégalu monde làmb, jégalu promoteur, jégalu ñëpp, parce que ku xam Boy Niang xam ne ku am respect ci promoteur la, ku am respect ci doomu aadama la, ku respecté contrat. Waaye dafa noonu moom woo naa promoteur bi, déggante naa ak suma staff, sama gars yi ma te yabal leen ñu wax ne du ñëw yegg si. Dégg naa sama adversaire ci la quitté, ñu woo ma ne ma quitté na, ma ne garaaw, kon bàyyi ñu ñibbi. Erreur la rek, parce que ñu nekkoon ci yoon. Waaye ku xam Boy Niang xam ne ku respecté contrat, musuñoo ñàkk fayda ci contrat, musuñoo def loo xam ne wala comprendre fu ñu woo rek face à face dañuy teew, parce que man ak adversaire bi yu des yëpp ay détails la, comprendre. Maa ngi jégalu promoteur bi, di jégalu mbër yi, di jégalu axlu làmb, di leen wax ne Boy Niang ku respecté contrat, dafa nekkoon ci yoon rek moo tax.
Sa ñàkk a teew tax na mu énervé démb ba ne la fa am yëpp moom moo koy def, mooy xeex, mooy bëre, mooy duma, mooy daan.
Waaw, loolu waxum bokkam la rek. Waaw, bu énervé wala mu ñàkk énervé, comme li ma ko waxoon rek, moom Balla bu amee lu mu guuxal Boy Niang jarul yàkkamti, arbitre dafay siffler génn suñu diggante, man ak moom ñu jëflante. La ma guuxal na ko wane foofu, man li ma ko guuxal ma wane ko foofu, jarul wax ju bari. Comme naa mbele mbele coow la, comme naan nga moom bu amee lu ma guuxal wala bu amee lu mu mer ci Boy Niang, wala man damaa man ak moom benn histoire boo xam ne histoire rancunier bu yàgg, dañuy tëj barrière yi, ñëpp génn, ñu siffler, man ak moom ñu jàkkaarloo, ñu jëflante, comme naan nañ xam kan mooy comme incha allahu rabbi.
Boy Niang, ñu gis Boy Niang, ñu gis signature bu njëkk bi mu mel ni Balla daf la.